أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. فقلت راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi yëkkati nuyoob lislaam di ko jëmee ci képp kenn ci yéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci biir réew mi, ñi fi ne ak ña bi nekk ca bitim réew, ak auditeurs yeeg auditrices yépp ñeel rajo Jafala FM. Ñu ngi leen di boole nuyoo bi Yàlla boole, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital nag ci nuyoo boobu boroom kër gi, boroom rajo bi, suñu waajur, suñu sëriñ, suñu kilifa, muy Cheikh Ahmed Khalifa Niass, di ñaan Yàlla may ko fan ak wér ak képp ku ne amiin. Ñi nga war a dalee tey ci aayaab 50 ci suuratul Baqara. Ña nga yemoon ca jamono ja Firawna di daw ndogal, ndax Yàlla gi muy woote na moom la wóolatul boppam, ndax Yàlla liyaar na ko won ko ci nelawam lu ko jaaxal, mu laaj ña ko ca tene ñu wax ko it lu ko ca gën a jaaxal, te mooy ne dana am kuy ñëwi, kuy juddu ci ñi ngay metital di leen not, te muy banu Israël. Dana am ku juddu ci ñoom koo xam ne bu ëllëgee lu lay naqadi yépp moo la ko ci moom lay jóge, moo lay folli li ngay wo, moo lay folli, moo lay fenloo. Firawna tax nag mu tëral stratégie boppam pour mucc ca loola. Jàpp na ne ku góor rendi góor li rendi ñu juddu ña tey góor dana ko musal ca loola, waaye xamul ne Yàlla xakim la, ànd ak loola alim la. Yàlla nag ci kartanam ak wéyal àtteem ci namm-nammam, ci jamono bi muy def loola, Yàlla def Muusa juddu ca waxtu woowa, ca jamono jooja. Comme na ngeen xamee xissa ba ca nam fa demee, Yàlla ci kartanam ak màttayam jël Muusa mii juddu ci jamono ji ñuy rey doomi góor ya, ci ordob Firawna bu mu joxe, ñu koy woyal ay jamono, kenn sañta bañ te kenn sañta wax. Kon notoon na àdduna, wala notoon na ñooñ foofa. Yàlla jël liir bii di Muusa mim doon moytu ba tax mu joxe ordre bii, dugal ko ci biir kër Firawna. Firawna di xëy di ko gis suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te mënu koo rey. Kenn mësta gis li. Moo tax Yàlla mooy faalu lima yurid. Loola nag xéewal gu rëy la gu Yàlla defal banu Israil, tax Yàlla nag di leen ko fàttali ngir ñu xamee ca ne nekke ndaal boroom kàttan kenn la, te mooy Yàlla mi defoon loola. Su ko defee nag ñu mën a dellu gannaaw, gestuwaat Yàlla, jàjju ci lépp luñ neexoon, bari lépp luñ neexoon ci ay caaxaan ak jaamu xërëm, wëlbatiku topp kii nga xam ne moom lañ jamonaan teel, muy Sayyiduna Muhammad, wëlbatiku yi tamit gëmal ko téeréem bii ñu wàcc ci moom, comme nañ wàcce woon Tawreet ci Muusa. Foofa lañ yemoon. Ba tey Yàllaa ngi oowaat bani Israil, di leen fàttali itam ay yeneeni xéewal yu mu leen defal yu bokkut ak yooya. Waaye lu tax Yàlla namm ci lu Yàlla namm ci fàttali xéewal yi banu Israil, Yàllaa ngi xamle ci wax ji ak ci fàttali gi lim def ak ñim ko defal ak lañ ak ñoom lañ ko fayee. Yàlla mësta dañ di def ak ñoom njekk, di leen defal ay njekk ak ak mbaax ak ak xéewal.
Waaye saa yuñ jëfandikoo mbaax ga ak njekk ga ak xéewal ga ba pare, dañuy wëlbati ko fay delloo Yàlla njekkati. Bonuk loola nag la leen di Yàlla di tuddal pour jullit ñi xam ne ndeke yahud nii la mel, ndax ñi gën leen a moytu, ndax buñ leen xamul duñ leen moytu, te buñ leen moytuwut seen diine ji mën naa bañ a yegg fi, mën naa bañ a yegg fi ñu bëgg mu yegg fa. Loolu la ci Yàlla jublu, moo tax muy demee nii. Moo tax waa tuddal yow Muhammad is jamono ba nga xamee ne faraq naa teqale nañ ñun Yàlla mana. Faraq naa mooy teqale ko, firee ko noonu rek noppalu ca. Alfaslu wa tamyiz mooy teqale. Gis nga alquran nga koy tudd ci beneen baat ne wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukthin. Gis nga faraqnaahu jooja ca alquran ca bu ga Yàlla tudd fële mooy faraqnaa fii tey, benn la, ñoo yor benn maanaa. Faraqnaa ay fassalnaahu wa mayyaznaahu bil bayaan, mooy wa qur'aanan faraqnaahu. Faraqnaa jooju mooy faraqnaa fii tey, benn maanaa la, alfaslu wa tamyiz lay tekki. Moo tax nga waxee noonu ne wa tuddal yow Muhammad is jamono ba nga xamee ne faraqnaa teqale nañ ñun Yàlla mën a bikum ci yéen banu Israil albaxra géej ga te tuddoon baxru xalsuum. Nuñ ko teqalee? Fa anjaynaakum, musal nañ leen ñun Yàlla mën a musal nañ leen calan kanaa minal xaraqi, mais minal xaraqi doo ko gis tey. Fa anjaynaakum li fi newoon, fa anjaynaakum minal xaraqi, ñu musal leen ca lab ga ba labu leen, ngeen dox nu leen neexee traversé géej ga. Lu tax tuddul minal xaraqi? Wa agraqnaa ga ca kanam moo ñu ko xamal. Kon nag xasaf luñ xam dagan na, comme nuñ ko daan waxee, xasaf luñ xam dagan na. Wa xasfu maalumin ujiz, loolu la yenn téere nuxaat yi wax, xasaf luñ xam dagan na. Moo tax fa anjaynaakum, musal nañu leen yéen ca lab ga ba labu leen. Wa agraqnaa, labal nañ ñun Yàlla mana ala Firawna, waa kër Firawna yépp, te mooy Firawna ak ay nitam. Te jamono ba ñuy lab, wa antum yéen ñiñ musal ci lab, tanzuruna yéen a ngi jàkkaarloog di xool ñay lab ñañuy labee. Allahu akbar. Noonu la demee. Loolu tamit geneen xéewal la. Sa noon alaku, loolu xéewal la. Am noon mu sonal la lool, noo surtout noonu diine, noon ba alaku dee, loolu xéewal la, mucc nga ca. Waaye geneen xéewal gu gën a rafet googaa ngi ci, te mooy Yàlla la fekkee leen na muy alakoo nga teg ci sa bët di ko xool. Wa antum tanzuruun. Loolu mooy lan? Firawna yàgg naa fit, yàgg naa buur ne jóg na day rey Muusa. Jóg na ba tàyyi naan zaruni aqtul Muusa, bàyyi leen ma rek ma rey ko. Jaar fu ñaaw, alquran nettali zaruni aqtul Muusa, gaa yi ne ko déet, teeyal rek. Lu ne def na ko pour rey Muusa, ndax d'accordut ci Yàlla gi muy woote, Yàlla gi muy woote ne kenn la, d'accordut ci. Moo tax mu dajale ay nitam ne maa lakum min maa alimtu lakum min ilahin gayri, man xamuma leen, xamaluma leen benn Yàlla bu dut man. Waxaat feneen ne ana rabbukumul aala. Firawna kenn gënu koo bon, kenn gënu ko, kenn ëpp ko fitam. Waaye ndax téere yi nag nettali nañ ne Yàlla googa Firawna doon oote ne moom la, waa Misra gëm ko topp ko te mooy yu mel noona. Oote googa diire na ca moom lu mat 400 at. 400 at Firawna ngi oote ak uluhiyatu ci kaw suuf. Yàlla ne pat di ko seetaan rek ba xëy nag boole koog Muusa. Muusa war a dakkal loola, war koo alak. Pexe mun a def na ko nag pour Muusa bu mu judd, waaye Yàlla nekk moom maatayam gi moom kenn mënu ko gàllankoor. Far Yàlla jox ko Muusa, moom moo koy yar. Yu bari xew ca yar ga ba Muusa xëy rek indi taxaw ci kanamam ne ko inni rasulu min rabbil alamin. Su ko defee lay xew lépp xew kam na ngeen ko xamee. Xissa yooyu du fi xaj ndax waxtu wi la ñuy njëkkalanteel. Yàgg ngeen a déglu xissa Muusa ak Firawna, waaye li ñu ëppal solo rek mooy aaya yi li ci laxasu ci ay xeeti xam-xam ak waxin wi ak lañ cay mën a jàngee ñun.
Lañ cey mën a jàngee ndax alquran ñun lay waxal, mu mel ni démb lay nettali, mais mën nañ cee jàngee tey. Te kon ñu jëriñoo ko, te pour ñu jëriñoo ko moo tax alquran wàcce. Moo tax Yàlla nag ne Firawna nag buur na day rey Muusa, gaa yi tal, gaa yi bañ. Fekk Yàlla waxoon na Muusa ca njëlbeen ne ko danaa la roof secret boo xam ne Firawna du mos a yegg ci sa kaw rey la. Gis nga Yàlla, wa naj'alu lakuma sultaanan, fekk moog Haarun la, fala yasiluna ilaykuma, kenn du mën a yegg si ci ñoo ci yow pour def la loo xam ne naka su dul noona la. Fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittabaakum alghalibun. Yàlla déewoon na ko loolu, te olof yi nee na kuñ dee nga ñeme. Firawna nag benn bis mënatut a muñ na faw tak mu rey Muusa. Muusa yëg ko nag, xëy génn ca guddi, mu départ génn dëkk ba, ànd ak ña ko gëm ñépp. Firawna xëy laajte, ñu ne daw na ci waxin. Firawna ànd ak armée bi yépp. Tey nag ba ko Yàlla nammee alak nag, dégg nga, moom au lieu que mu yebal soldaar yi comme na mu daan def, tey moom mooy jiite soldaar yi, mooy chef de guerre bi. Nee na ne day dabi Muusa rey ko. Ah, ñoom ay ngawar lañu war. Ci misaal, ña nga yéeg ci seeni 4x4 ak ci seeni oto yu rafet, départ tegu ci yoon wi. Oto gën a gaaw kuy dox wala kuy war fas ak yu ni mel. Moussa da doon dox, wala seen nga war ya daal ay fas ak mbaam la ak yu ni mel. Ci waxin, ah, ñu départoon, ñoom départoon nañ ca guddi, Moussa ak ñam àndal. Firawna xëy départ, xam nga da leen di dab, ndax seen waruwaay yaa gën a gaaw waruwaay yi ñële. Ba nga xamee ne nag séenante am na, waaye Moussa ak gaayam ya gestu nañ seen Firawna ak pënd ba ma ngay ñëw, taray ko rek moo ko tax a jóg, te loolu lañ doon daw. Gaa yi dañoo tiit ba daw ñu ba yuuxu Moussa, inna la mudrakuun, gaa yi dab nañu tey ñu dee. Moussa dafa tiit keroog ci waxin ne kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Bu leen jàq, bu leen jàq, déedéet, bu leen jàq, Yàllaa ngi ànd ak man. Borom xam-xam yi ci xam-xam yi nag dañ ne li tax mu Sayyidina Muhammad gën a dal di sangi ñépp mooy keroog ba mu duggee ca xaarul Xiraa, ca xaarul Xiraa googa daw ngir nam rañaani, ngir daw ay noonam ci santaane boromam, ci ndigalu boromam, ànd ak Aboubacar. Ba gaa yi xëya génn ca néeg ba ñëw wër, fekkuñ ko fa, naka génn na ca guddi wuutal fa Ali, comme na ngeen ko xamee ca siira, dugg ca xaaru Xiraaq mooma mel ni ku fay nëbbatu, ànd fa ak Aboubacar, comme ni ko moom xalifa nettalee ca Hamziya, ca Hamziya ba ci Miratu Safa. Loola gaa yi di wër fu nañu dugg fa, fu nañu dugg fa ba def joal, ku rey Muhammad danañ la jox nangam ak nangam, ku rey Aboubacar danañ la jox nangam, ku leen boole rey ñoom ñaar danañ la jox 200 gileem. Loolu la ñu jox joal. Gaa yi nag xëy tas ci dëkk bi, tas ci àll bi di wër Sayyidina Muhammad bay yegg si fañ dugg muy ca buntu xuntuma. Ababacar dane ko gaa yi yegg si nañ. Sayyidina Muhammad def ne kalla laa taxaf wala taxzan inna Allaha maana. Inna Allaha maana nag moo gën a dal, moo gën a yaatu, moo gën a pure. Kalla inna ma'i rabbi. Moussa sama moom boppam rek la waxoon ci inna ma'i. Gis nga fàtte na ñam àndal ndax tiitaange, ndax Firawna dafa bonoon de. Kalla inna ma'i rabbi nag sa yahdini, wax dëgg Yàlla inna Allaha maana moo gën a foor. Ci loolu ay waxin la wala ay xeeti déggin la ci waxin waa, waaye lu ci mënti am nag gaa yi séenante nañ ña ñuy dàqe, seen nañ ñañ doon dàqe, ñi leen di dàqe daal séenante am na. Gaa yi wax loola nag bañ dawee daw nag gën a yokk seeni xël, gën a yokk seeni waaxu, ñee tamit seen leen gën a yokk, gën a accéléré seeni oto. Dégg nga ci waxin nga dégg nga ba nga xamee ne nag Moussa léegi nag li olof di wax taxaw dee dem dee, sës nañ ci kaw géej te gaal gu leen di jàllale defu fi te fey mënta ne. Géej googu nag mooy baxaru xalsum. Daw nañ ba taxaw nag léegi ñu ngi ci tefes gi, dem dee taxaw dee. Bu ñu demee dugg ci ndox mi mënuñ lab, ndox mi da leen di rey, dañuy lab ci, dañuy dee ci lab te dee la ñuy moytu. Buñ taxawee ñii dañ leen dab taray leen, moo leen tax a jóg. Ah, kéemtaan am na. Gaa yi keroog caalit nañ de, waaye li ñu wax rek Moussa ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini.
Ñu jékki-jékki rek Yàlla dee Muusa, dee Muusa am lum ko dee, wax yi ko ne ko jëlal sa yet wi dóor ko ci géej gi. Boroom xam-xamu siira yi ne Jibril la ko fa fekk ne ko boo bëggee mucc ci noon yi ak li ngay ragal, xettalikul ci sayyiduna Muhammad. Mu daal di def salaatu ala nabi, julli ci sayyiduna Muhammad. Dégg nga, kéemtaan soog a xew. Ci la ko Yàlla ne ko fadrib bi asaakal bahr, ba mu ko ci dóoree rek fan ba ci sat amu dóoraat ko ca fan falaqat. Am na feneen tamit fan falaqat wala fan fajarat. Lu yéeme la. Moussa tawassul ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na Aadama tawassuloo woon ci sayiduna Muhammad ca waxtu fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Allahu akbar. Su ko defee nag noonu la fa demee. Looy gi nag ba Moussa dóoree yet wa ca kaw géej ga, géej ga xar ñaar, daal di def, daal di séparé wu. Yàlla jaarale ci diggante aw yoon woo xam ne suuf sa suufas beeñ ba sax ma ngay feeñ. Suuf sa géej ga xar séparé wu, bii puus ne côté gauche, bii puus ne côté gauche, xàll yoon woo xam ne dem na ba ca tefes ba ca beneen tefes ga. Fekk ñi nga taxaw ci buntu tefes gi, tefes ga ca boo traversé gi géej gi beneen tefes ga ca gannaaw, yoon wax xàll na ba ca foofa. Aha, kéemtaan am na. Moussa jaar ca daal di dugg ca biir géej ga ca yoon wa ñu xàll, gaa yi tamit topp ko. Ñi gën a baral seen dox ak seen waaxu, ñi dem nag ba génn ca tefes gële mook ay mbooloo xam ca la Firawna soo ko yegsi nag ca géej ga, daal di dugg, di hésité na dañ dugg ak duñ dugg, di ki am kéemtaan ci ne waaye kii moo mën a njabar lu toll ni géej nga def ko nii, kii daal kéemtaan la ci njabar. Dañuy dugg topp koom am duñ dugg, nekk fa di hésité ba seen njayal ak dégg nga, ndax xam nga ku repp day ñeme, ñu ne nag léegi nañ dugg. Ñi dugg, bañ duggee nag jamono ba ñuy dugg ñoom fekk ñoom Muusa ak kuréelam ñoom xaajal nañ géej gi, ñoom ñoo ngi ca cati géej gi, ñee ñoom xaajal nañ géej gi. Bañ duggee nag ba ñoom ba toll ca xaaj-xaaj ba Muusa tolloon ca ñoom ba ñuy dugg, tombeeg Muusa ngi ca cati cafes ga génn na, tombeeg ñoom ñépp nag dugg nañ ci biir géej gi. Noona rek ñu taxaw nag di séentu gaa yi ñuy ñëwee, ba gaa yi dugg nag traversé ba ca digg géej ga, Firawna ak kuréelam, ca la Yàlla ne Muusa dóoraatal yet wi ci géej gi, mu dóoraat ko fa rek ñaari ndox yi taseewaat, xàll wa daal di dañ. Ci la loola, ca loola noona ca la Firawna labee mook ñi mu àndaloon ñépp. Keroog la Firawna dee, keroog la Firawna mbiram jeex ak lépp lu aju woon ci Firawna. Loolu nag la doon Yàlla di nettali ci tënk bu gàtt ak gàtt ngir xëccoog waxtu wi ak gaawantu ak moom, njëkkante ak moom. Moo tax mu ne wa tuddal yow Muhammad is jamono ba nga xamee ne, wala nettalil saw xeet is waxtu ba nga xamee ne, wala jamono ja nga xamee ne faraq naa teqale na ñun Yàlla mana. Dëgg la dañ koo jaarale ca yet wa, waaye du yet wa man Yàlla la. Bikum ci yéen banu Israil, ñu teqale leen albaxra géej googu di baxaru xalsuum, comme ni ma nettalee, te mooy ne Moussa dóoral mu dóor géej ga séparé wu Jaara yoon, ngeen jaar ca jàll mucc, fa anjaynaakum, yéen mucc ngeen ca lab ga labu leen. Wa agraq naa labal nañ ala Firawna waa kër Firawna yépp, Firawna ak ñamu nit ñi mu àndal ñëpp ci aw nitam, ñoom ñëpp bokk nañ labal leen. Te may bu Musaa ba mu génnee ba ca cetal tefes gële tombeek ñoom ñoo ngi ca digg géej ga, Yàlla ne ko dóoraatal yet wi ci géej gi, ba mu ko ci dóoraatee ñaari ndox yi tasewaat géej met lam melaatoon. Ña fa nekkoon ñëpp ca jamono ja ba muy Firawna waa kuréelam di ay kuréelam, ñoom ñëpp daal di lab dee. Wa antum te yéen ñi ñu muccal ci banu Israil tanzuruna, yéen a ngi xool ña muccut di lab dinañ nañuy deexee ak nañuy labee ci yuuxu yaag ca xew xew ba ñoom ñëpp ba xëy dee. Loola kéemtaan la, mu'jiza la ci Muusa, lu yéeme yéeme la. Wa fa tey ba tey wa fàttalil yow Muhammad saw xeet is jamono ba nga xamee ne waa adna dëlal dëxal nañ ñun Yàlla mana kan Muusa ak yonent Yàlla Muusa. Waa adna nag doo ko firee tey baat bi siixa bi niñ ko tëggee. Waa adna dafa yore siixa mushakala, musharaka laa bëgg a wax.
Musharaka, xam nga waa at dañ koy të musharaka toujours wasnu ba tafaul lay doon ci xam-xamu naxwu, mooy defante. Mu mel ni ci waxin wi muy waa adna, Muusa ak Yàlla dañoo bokk dëlante, ku ne am na loo wax, ñu bokk d'accord ci leen. Waaye fekk nag siixa bi moom lañ tëgg noonu, mais maanaam sulaas yi la mooy li fi nekkoon wa iz waadna rek la nekkul wa iz waadna. Wa iz waadna maanaam moomu la yore, mais doo ko du yor maanaam waadna, ndax ki doon dële ak ki doon wax kenn rek la, muy Yàlla. Ki mu doon waxal kenn ki la, muy Muusa, te Muusa itam tam jëlul parole, dafa doon déglu ndigal rek, lam digal lañ digle mu sant, lañ ko sant mu def ko. Gannaaw ba Firawna labee nag dee moog waa këram ca baxaru xalsuuma googa, moom la boroom xam-xam yi benn yenn waykati Sénégal yi ci wolofal wa di tagg ba ñuy tagg Seydina Muhammad nan ko keroog ba Muusa dajeeg Firawna ak kuréelam ca baxaru xalsuuma, yaa tax mbir ya safkaani. Loola benn waykat wolof moo ko woy. Yaa tax jooja Yonent sallallahu alayhi wasallam lañ ci jublu, yaa tax mbir ya safkaani, ndax Muusa ci yow la xettali ko ci barkeem, ci la muccee, waaye itam ci la noonam alakooyee. Moo tax keroog ba Muusa taseeg Firawna ak kuréelam ca baxaru xalsuuma, yaa tax mbir ya safkaani ca Firawna ak waa këram. Ba Firawna deexee nag lab, ñoom ñu mucc. Gannaaw loola beneen xéewal la caa amaat, te mooy Yàlla dëxal Muusa ne ko d'ici 40 jours, fekk 40 fan, fileeg 40 fan danaa la jox téere bu ñu danaa wàcc ci yow téere bu ñuy tuddee Tawreet. Tax Muusa nag dem beru di jaamu Yàlla, mel ni ku dugg xalwa ci waxin xalwa la sax nag, 40 fan yoo xam ne da koy woor, dégg nga, di jaamu boromam ngir di xaar li ko Yàlla dëxal, te mooy téere boobu mun na mu wàcc ci moom ci Tawreet. Kon Firawna fekkeewut Tawreet, Firawna fekkeewut Tawreet. Moo tax nag aaya bi nim tërali moo ko jàngale. Loolu nag la Yàlla bëgg a nettali 40 fan ya nga xam ne Muusa ma nga woon ca miqaatu rabbihi, te mooy ca xalwaam ja ca tuuru Sina, ngir Yàllaa ko waxoon gannaaw loola ne ko nag léegi comme sa noon bi ñuy jaaxaloon léegi dee na, muy Firawna ak waa këram, daanaka sa mission mat na. Waaye nag am na lu des, mooy am 40 fan bu paasee danaa wàcc ci yow danaa wàcc ci yow ab téere muy tudd, ñu koy tuddee Tawreet. Tawreet nag téere bu rëy la woon te riche, ndax borom xam-xam yi nee nañ junney saar ñoo ca nekkoon. Xam nga alquran 114 saar, 114 saar la, junney saar la woon moom. Ba pare saar wu ca nekk junney aaya ma nga ca. Loolu yéeme na. Moo tax Tawreet ak yooyu ñu mokkal ko yombutoon. Ña ko mokkaloon maîtriser ko nag ñoom lañ doon tuddee ulamaul yahud. Dégg nga, mu loolu nag la Yàlla bëgg a nettali. Wa tuddal yow Muhammad saw xeet is jamono ba nga xamee ne waa àdduna dëxal nañ, doo wax dëlante nañ, déedéet, dégg waa àdduna siixa bi loolu la, waaye maanaam mi mooy wa àdduna, maanaam sulaasiyu ba la. Moo tax waa àdduna dëxal nañ ñun Yàlla mana kuñ ko dëlanteel kanaa Muusa, ki ñuy wax yonent Yàlla Muusa, dëlante nañ, dëxal nañ ko arbaina 40 laylatan ci ay guddi, 40 guddi. Jamono boobu nga xam ne nag Muusa dem na bàyyi fa Firaaw, astaghfirullah, Haarun, ba muy dem nag pour fàddul 40 fan. Haaruna yonent la comme moom, mbokkam la, te Muusa ko ñaanaloon ne Yàlla defal Haaruna mii muy yonent comme man, ndax mu jàppale ma ci mission bi may dox, ndax Firawna mii daal moom sama xel dalut ci moom dara, dafa doy waar trop. Ñaan ko Yàlla, Yàlla dafa Haaruna muy yonent di jàppale Muusa. Mooy sanashuddu adudaka bi axiik, gannaaw bu koy Muusa ña comme ni ngeen xamee xissa ba. Waaw, leen na luñ ciy jàngee, ndeke bu fekkee ne nit mën naa ab yonent mën naa ñaan Yàlla nit pour mu def nit ab yonent, comme ni Moussa ñaanee Yàlla mu def mu Haaruna yonent. Bu fekkee na kon wëllu yi ñoo doon yonent ya, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad waxee sallallahu alayhi wa sallam, benn al ulamaa warithatul anbiya. Kon ndekee ab wëliyu mën naa jël nit keneen ku dul dara fal ko def ci moom wilaaya. Wallahi mën naa ne. Kon loolu mën nañ ko caa jàngee, ndax ñoo doon, ndax ñoom ñoo doonante.
Te lépp loo xam ne jaadu na ab yonent def ko muy mucjisa, day jaadu dagan lool ab wali yu def ko muy karaama. Boroom xam-xam yi wax nañ ko, kullu ma jaaza an yakuna mucjizatan li nabiyin, loola jaaza an yakuna karamatan li waliyi. Moo tax nag wali yi ba tayif defar nañ nit, nit ko doonutoon dara, mujj ràngoo maqaamam wilaaya, doon wali yu piir. Su ma bañu toon a guddal naa ci indi ay xissa yu yaatoo yaatoo, benn rek ci maam xalifa doy na tegtal. Moussa nag ba muy dem mu ne Haaruna uxluf nii fi qawmi, Yàlla yaa fi des, yaa fi ne de. Gaa yi nag taxawu leen, xool leen, toppatoo leen, bu kenn weng, bu kenn dëng, bu kenn rëcc. Gannaaw loola nag gis nga Yàlla defal na leen ak njekk, wan leen kéemtaan buñ teg seen bët ba, te mooy toj xar gañ xar géej ga, ñoom ñu jaar ca mucc, seeni morom ñeneen jaar ca muccuñ kanaa lab dee. Ñu gis lépp teg ci seen bët. Moussa ma Yàlla jaarale ci moom kéemtaan googa ak xéewal googa, mucc googa, ne leen maa ngi dem, sama borom mi ma defaloon mucc gi ak yéen, ma bokk koog yéen ak kéemaan gi ngeen di gis, moo ne ma di fileeg 40 fan dana ma jox téere bu mu xam ne dana ci indi lum ñuy, danañu ci sant, danañ ci digal luñ yoon wi ñuy jaar pour mën koo jaamu. Léegi nag Haaruna ngi nii, topp leen ko, lu mu wax maa ko wax, lu mu waxul waxuma ko. Ah, Moussa dem na pour 40 fan. Ñi jékki-jékki rek am benn caay saay-saay bu mag bu ñuy wax Saamiri yu ca biir mbooloo ma, jël dafa fexe fexe ba defar benn statue bu ñu tuddee, benn statue laa ko mën a tuddee, ñu koy wax, mu def ko ci forme nag, mu yore ay mbéjjënam, yore forme na, boo ko xoolee da nga naan lii de nag la, fekkee statue la. Daa di jëloon nag, fekk mi ngi yoroon ab secret, te mooy jeexitalu tànku Jibril la tibboon, fu Jibril dëgg tànkam la tibboon, laxas ko ci mbuus takk denc. Ba mu defaree loolu ba pare nag, daa di jël suuf soosa wis ko ca kaw nag wa rek, nag wa yuuxu, daa di nàññi comme ni nag di nàññee, daa di ne mbuu. Ah, gaa yëpp déggandoor ko, ñu ne hee, lii moom lii lan la? Statue wala poupée buy wax ci waxin. Fira Saamiri yi mooma nag ne gaañi, gis nga, haada ilahukum wa ilahu Muusa. Gis nga Muusa kiñ koy toppee kii, dégg nga, Muusa kii la topp, ñun kiñ koy toppee kii rek la, kii mooy Yàllaay Muusa ji, affaire baa ngi fii. Gaa yi ne Firawna, gaa yi ne Haarun, ah, léegi nag mbir mi moom dootutu yow, léegi Saamiri yu la. Mu wax wax, ñu ne ko déedéet, lan nabraha alayhi aakifiin xatta yarji'a ilayna Muusa. Ñun daal feek Moussa delsiru leeralal ñu affaire bi, ñoog Saamiri yu la, waaye du ñoog yow. Ah, loolu nag bon googu, gis nga Yàlla defal na leen njekk ba pare, dem defal leen njekk ak mucc googu ñu waxoon ci wa is faraqnaa bikumul bahra ba aaya ba jeex. Gis nga tey njekk di giñ delloo Yàlla, te mooy summa taxastumal ijla. Yahut kenn xamul lan la. Moo tax watu dal yow Muhammad, is jamono ba nga xamee ne waa at naa dëxal nañ ñun Yàlla mana, te mooy dig nañ Muusa, yonent ci Yàlla Muusa, arbaina laylatan, 40 ci ay guddi, arbaina 40 laylatan ci guddi. Lépp lu ñëw ci gannaaw lim, boroom xam-xam yi nax yu ne na bu bokkee ca wax ja tamyiz ja, bu ca bokkut badal la. Kii nag ci wax ji la bokk, moo tax laylatan tamyiz la, moo tax nga firee ci guddi. Waaye ba Moussa demee ba comme ni ma nettalee pour 40 jours yooya, bàyyi fa Haroun pour mu taxawee mbiram, taxawee gannaawam. Gannaaw ga lay xew xew taxawee ca Saamiri yu ñoom ñañ ko bàyyi la woon ñëpp mujj nañ bàyyi ko moom fa moom Haroun. Léegi ñoom su ma taxastum topp jaamu ngeen al ijla yëkkaw Saamiri yu wax kañ min baadihi ci gannaaw dem ak Moussa ca min baadihi ci gannaaw fàddug Moussa, te mooy 40 fan yooyu mu dem pour xalwaam jooja. Gis nga Yàlla waxut summa abattum al ijla, te bu ko neexoon waxee ni te arab bi day rafet day wér, waaye summa taxastum la utiliser, namu ci summa abattum. Moo tax nga firee ne summa taxastum topp doo wax jàpp ngeen, ndax baatu ittixaas jàpp lay firi, waaye summa taxastum topp jaamu ngeen yéen banu Israil al ijla yëkk wa kañ min baadi ci gannaaw fàddug Muusa ca 40 fanam yooya. Yàlla séexlu gum séexlu baatab ibaada ñu koy defal ku ko yelloowut lu tekkiwut dara, moo tax mu utiliser wut summa abattum.
Waaw, dégg nga, wa antum te yéen, wa antum te mbir mam yéen, waaw gi waaw waxaal la, zalimuna way tooñ ngeen seen bopp, jéggi ngeen doyo lool ba dugg ci loo xam ne waru leen ko te mooy jaamu lu dul Yàlla, te mooy bokkaale ak Yàlla, tooñ ngeen seen bopp. Gis nga njekk gu leen Yàlla defar rek, ñu jëfandikoo njekk ga delloo ko ak njekkat yi. Lii da mooy jikkoy yahuut. Kon képp ko xamee ne itam lii sa jukka la woon ba ko, boo ko bawul te nekk ca yëgal na yahuut nga, wala nga gën a bon yahuut, ndax yahuut yahuut la te yow doo yahuut. Ndax dégg nga, am na ñu Yàlla wax ne ñoo bàyyi may ñoo yem, in hum illa kal an'am, ba mu yàgg mu ne déedéet, bal hum, dégg nga, ñoom ñoo gën a yées bàyyi ma, ndax bàyyi ma moom bàyyi ma la. Kon ku doonul yahuut, bokkoo ci yahuut, yore jikkooy yahuut, yaa gën a yées yahuut waay. Dégg nga, ca aaya boobu moo koy jàngale. Yàlla nag ne gis nga beneen njëkk a ngi nii, ba Moussa ba leen fa Moussa baxee ñoom ñu jaamu, bàyyee leen ak Firawna ak Yàlla, ñi gis xërëm bàyyi fa Yàlla ak Firawna, ñëw topp xërëm bi di ko jaamu, ànd ak loolu yépp ya dégg nga, kanaa Yàlla defaloon na leen njekk ca musal leen, ca muccal leen ca lab gaag Firawna ak ña leen doon dàqe. Léegi nag delloo nañ Yàlla ak njekka di tamay bokkaale ko keneen, dem di jaamu loo xam ne xërëm kese la. Gis nga Yàllaa ngi ñëwaat ak beneen njekkam. Su ma afaw naa, topp baxal nañ ñun Yàlla, jéggal nañ ankum wala jéllale nañ ankum walis leen, te mooy yéen ñi tooñoon seen bopp te bokk ci banu Israël. Min baadi zalika, gannaaw tooñ googa, te mooy gannaaw jaamu xërëm googa, ñun Yàlla jéllale nañ, toppuñ leen ca dara, baxal leen. Gis nga Yàlla delloowaat na leen ak njekk. Déglul ci kanam tuuti dañ ko joxaat njekkat yi gu gën a doy waar gu njëkk ga. Su ma afaw naa, topp baxal nañ ñun Yàlla, jëlale nañ, jéggale ankum walis leen yéen banu Israil, min baadi zalika, gannaaw ak tooñ gu rëy googu, te mooy jaamu yëkk woowa wala jaamu xërëm googa. Lu tax Yàlla nga jéllale jéggale? Mu ne laallakum, ndaxte le yéen ñi jéggal, tashkuruna, ngeen sant Yàlla, delloo ko njukkal ci topp ko ba dootu leen defati lu ni mel. Ah, ñun da lañ def garaaw na, waaye kon Yàlla jéggal nañu, bu soobee Yàlla dey dootuñ def lu niru lii sàkkaa jëmmi jëf ja. Lii de la ci Yàlla jublu woon. Waaye déglul nag ci kanam tuuti da nga gis ñu defaat lu gën a garaaw sax lañ defoon, te mooy jaamu yëkk wa. Mooy loolu nag mooy li ma la waxoon rek, Yàlla daal mësta dañ di jëflanteeg ñoom ci ak njekk, waaye saa yuñ jëfandikoo njekk ga dañ wëlbati ko delloo ko ak njekkati. Ba léegi itam loolu moo xew ci ñenn nit ñi, loo leen mën a defal ci ak mbaax, dégg nga, saa yuñ jëfandikoo mbaax ga ba pare dañuy wëlbati ko fay la ak goreet yi. Dégg nga loolu noonu la fa demee. Yàlla nag Yàllaa ngi waxaat la ne léegi 40 fan ya mat na, Moussa ñëw, Yàlla jox na ko Tawreet ba mu ko dëxaloon ci wa iz wa'adna Moussa arbaina laylatan, wàcc na Tawreet ci moom muy téere bu rëy booba. Yàlla nag di jàngale ay àtteem ak li mu bëgg ci ak li mu bëgg ak ni mu ko bëggee yépp, ak yoon yu ñu war a jaar ak yu ñu ko war a jaamoo. Wax naa la téere ba rëy na, junney saar la woon, saar wu ca ne junney aaya la. Loola sakkan na. Loolu nag la Yàlla bëgg a nettali ne wa tuddal yow Muhammad saw xeet, wala nettali leen is waxtu wa nga xamee ne aatay naa, wala jamono ja nga xamee ne jox nañ ñun Yàlla mën a dikkee nañ Moussa, ku yonent Yàlla Moussa, alkitaaba téere ba te mooy Tawreet, wal furqaana. Lu doy waar a ngi nii nag. Mi ngi mel ni kon ñaari téere la, alkitaaba wal furqaan lañ jox Moussa, fekk benn téere rek la. Waaw, lu tax Yàlla waxee ni alkitaab wal furqaan? Tey téere bi dafa am lu nekk ca biir, la mu làmbool la Yàlla tudd fii atif ko ca. Maanaam bunt lii la ñuy tuddee, maanaam Yàllaa ngi atif wal furqaan ci baatab kitaab, dégg nga, min baabi atfi sifaati baaduha ala baadin. Waaye tekkiwul na ñaari téere la Moussa andi, alkitaab wal furqaan, déedéet. Waaye sifa bi, maanaam melo wi téere bi làmboo, melo woowa lañ jël atif ko ci kitaab bi, mu mel ni ñaar, fekk déedéet. Wal furqaan ji daf ñuy présenté, dégg nga, ndax kitaab la Yàlla wax, xamaguñ lu nekk ci téere ba. Wal furqaan yi moo ñuy signalé la ne ci téere ba lan la. Allahu akbar. Gis nga Yàlla, moo tax alquran dégg ko yombul. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñu dégg alquran. Kon wal furqaana ji dafay présenté téere bi la ca ne. Téere ba daal bi ñu wàcce ci Muusa, la ca ne mooy furqaan, day teqale bayna al xaqi wal baatil. Li la Yàlla bëgg a wax, téere la boo xam ne jaamia.
Munazzalan min al, dégg nga, waaye furqaan bi yufarriq bayna alxaqi wal baatil. Léegi noonu nga koy déggee rek noppalu ca. Waaye boo ne wa al jox nañ Moussa alkitaaba téere muy Tawreet wal furqaana ja, noo koy def? Te du benn téere, du ñaari téere, benn téere rek la. Yàlla dafa wàcc ci moom ab téere, téere ba la ca biir ëmp na ñëppagum, ndax mi ngi nii soog a wàcce. Yàlla nag melo wa téere wa làmboo ak lay téere ba maanaam ma ca ne, maanaam mu la génne wal teg ko wal furqaan ci kanam ngir furqaan ji xamal ñi ne ay kon téere bi kon lii la. Kon loola noona la. Laallakum, Yàlla nag ne la lu tax ma wàcce ci yéen téere bii muy Tawreet bi nga xam ne dafa làmboo ay atte yoo xam ne ak i mbir yoo xam ne dafay teqale lu dëgg ak caaxaan, dafay teqale li jaadu ak li jaaduwul, day teqale li baax ak li bon. Téere bii nga xam ne lii moo ko tax a jóg, lii la làmboo, li muy wax li muy bari bari, junney aaya yaak junney saar ya la muy bari bari du dara, lépp furqaan rek la, day leeral rek diggante pour ngeen xàmmee. La boo gisee na ma wàcce téere bi jox ko Moussa ci pour mu indil leen ko, lii rek la. La'allakum, ndaxte lee yéen ñi ñu wàcce ci yéen Tawreet ak furqaan mii, tahtaduna, ngeen mën a jubee ci furqaan, ngeen mën caa gindee ko. Ndax alquran mi ngi mel ni alquran ni ñu wàcce ci ñun dañ koo wàcce pour hudan lil muttaqin. Kon ku bëgg a jub rek jubeel ci alquran, jub ak alquran dana la jubal. Dégg nga, Tawreet wàcc na. Léegi nag Yàllaa ngi nettali beneen xéewal bu mu defal banu Israil. Waxoon naa la ca uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, da koo tuddoon ijmaalen, da koo mëmbëstaloon, tënk ko fa. Léegi lëm tënkoon nag lay tinki benn par benn. Xéewal yi bari na. Moo tax waxtu dal yow Muhammad saw xeet is jaxoona ba nga xamee ne qaala wax na Muusa, yeneen ci Yàlla Muusa, li qawmihi ñeel ay nitam, ne leen yaa qawmi, ee yéen nit sama. Li fi nekkoon mooy yaa qawmi, yaaw mutakallim ja dañ koy xasaf nag. Yaa qawmi moo fi nekkoon, waaye ñu dagg yaaw mutakallim nga taxal yaa gi. Waxin wi nag moo gën a mooy waxin wi li muy tegtale mooy kiy wax dafa considérer lool am yéene mbëggeel ak yërmaande ci ñi muy waxal, te mooy yaa qawmi ci. Loolu la ci namm. Moussa daal ak a bëgg aw nitam, moo tax yaa qawmi, ee yéenu nit sama, wax ji moo ëpp considération ci yaa qawmi. Moo tax ñuy dagg xasaf, ñuy dagg yaa mutakallim ba. Moussa moo wax nag ne yaa qawmi, ee yéenu nit sama, innakum naka yéen zalamtum tooñ ngeen anfusakum bopp seen, tooñ ngeen seen bopp. Léegi ba Moussa ñëwee indaale Tawreet, ndax 40 fan ya mat na la Yàlla waxanteeg moom ci dëxal ko ko, dikk ko, jox na ko ko, matal na ko. Moussa ñëw nag gannaawam fekk gannaawam soppeeku na, lim fi baxoon ak lim fi fekk wuute na, ndax fekk na fi ñuy jaamu xërëm te mi ngi leen bàyyee woon ñuy jaamu Yàlla. Mu ndax summa taxastumul ajla min ba'di yi ca gannaaw ba Moussa demee la woon, la xewee woon. Moussa wëññee ko fekk fa ñuy jaamu xërëm, ca la lay xew xew. Moussa keroog ba fa mer na mer goo xam ne téere ba lam ko doon fonk fonk ak yañ fa fam ko bindoon yépp da koo sànni. Alqal alwaaxa la Yàlla wax, daf koo sànni ci suuf, sànni lépp, daw attaqué Haroun, poñe ko, gësam ko tuuti, kon sax mu mbëkk ko, waaye mbëkkut ko, ndax mbëkk bu ko mbëkkoon rek fa lay yem. Ndax Moussa mës na poñe nit, dóor kurpañ tuyi rek waaja dee ci saasi. Fa wakazahu Moussa fa qada alayhi, jàngoon nañ ko. Xikma, dégg nga, atte boobu bokkoon na moo taxoon Moussa daw génn Misra dem Madiana, fekk fa Shuayb, fa la fa ca la fa xew xew ba muy wëññeeku ci la indaale doomu Shuayb muy jabaram. Ca yoon wa ca la ko Yàlla yónnee, la fay xew xew fa. Xisa yu gudd la, yu yaatu la, nettali ko mënu fi mënta ne wala xaju fi. Léegi nag ba Moussa ñëwee fekk nag ñuy jaamu xërëm, mu poñe Fira, mu poñe Haarun, xas ko ne ko bi sama xalaftumuuni, yow yaa yées ci waxin, daa mer. Te itam noonu la moo tax téere yi ne booy mer, meral ngir Yàlla, waaye bur mer ngir kenn. Joxuñ la rek tax ngay mer, déedéet.
Boolewuñ la ci rek tax ngay mer, jëru ko nag, meral ngir Yàlla. Moussa mer na, waaye Yàlla tax mu mer, parce que dañ ko boole keneen, looloo mer la Moussa. Dañoo boole Yàlla ak keneen. Moo tax tey lii mu indi, waa téere yi mu sànni nag, alquran ji ñu ko jox ci misaal, mu sànni ko ci suuf, mel ni Moussa am na lu ñàkk solo, daw attaque fële di xeex leneen. Ah kay, téere bi pour ñun la, dégg nga, téere bi il faut mu sànni ko, parce que téere bi fekk réglé wuñ problème ba téere bi mënuñ koo réglé, te téere bi mënuñ koo jëriñoo. Kon nag ñi réglé lee mu ëpp njëriñ téere bi, ñi réglé fexe ba dellawaat mbir mi ca booy booy ba mbir mi teguwaat ci yoon. Fi mu ne nii rax nañ ko, rax nañ Yàlla, te Yàlla kenn du ko rax, ndax ñu ngi nii di jaamu ay di jaamu yëkk boo xam ne saamir yoo ko defar, ndax leen rek yëkk war naa ñi ñu bàyyi fa Yàlla ñëw di jaamu xërëm bi. Léegi nag téere bi buñ koy indi pour jëriñoo ko moo tax jëriñoo téere nag bii alquran wàcce mënta am te fekk yaa ngi bokkaale ak Yàlla di jaamu leneen lu dul Yàlla. Léegi nag kon looloo ëpp doole, moo tax mu sànni téere ya fële, ñëw poñe ki mu ñëw poñe Fira, ñëw poñe Haarun, wax ko lam ko wax, mu ne ko déedéet du man, wax naa ba sonn, waaye lii lañ ma wax, dem nañ sax ba xaw maa rey, moo tax nag ma baleen ne ci la ma ne. Ba Moussa xamee ne mbir mi kat du Haaruna, Saamiri yu la, ca la fa ba nag, ca la ko ba daa di nag wax ak Saamiri yu la mu wax ak moom, jël yëkk wa moñote ko, def soppi ko muy dóom, mu sànni ko ci biir géej ga, daa di nag waxante, daa di wëlbati ko nag wax ak gaay doon jaamu Saamiri, jaamu yëkk wa, ne leen yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum. Loolu la Yàlla nettaliwaat, xisa yu gudd la. Moo tax watu dal yow Muhammad is jamono ba nga xamee ne xaala wax na moom, xaala wax na Moussa, yeneen ci Yàlla Moussa, li qawmihi ñeel aw nitam, gannaaw ba mu jógee ca miiqama, gàddu Tawreet bañ ko jox, Tawreet ba nga xam ne ma nga làmboo furqaan, ñu ngi ko mi ngi ko gàddu nag ñëw. Ba mu ñëwee nag fekk gaa yi jaamu xëram ci rek, ca la Moussa jël parole, ca la Moussa nag def discours am. Discours ba lan la? Mooy yaa qawmi, yéen nit sama. Ba mu jëflanteeg ña muy jëflanteel ba pare nag, da taw ko taxaw def discours ne yaa qawmi, yéenu nit sama. Gis nga, bëgg na leen ak mi ngi waxee ak ñoom façon boo xam ne pour ñoom ñu xam ne Moussa mi ngi leen di considérer, boole leen ci boppam ba mel ni moom boppam lay waxal. Yéen ñi nga xam ne dama leen a def comme ni ma def sama bopp, dama leen a jàppee comme ni ma jàppee sama bopp, yéen a leen comme ni ma yéene sama bopp. Yaa qawmi ji loolu lay firi, waxin wi noonu lay moo tax ñu dagg xarfu yaaw mutakallim ji fi neewoon. Yaa qawmi, yéenu nit sama, yéen dey, innakum naka yéen, zalamtum tooñ ngeen, anfusakum bopp seen, tooñ ngeen seen bopp, def ngeen erreur ci bittixaasikum, ci sababu jaamu gi ngeen jaamu al ijla yëkk ak saamiri wii. Ah, samay nit ngeen de, samay mbokk ngeen de, boole naa leen sama bopp, waaye nag tooñ ngeen, def ngeen erreur. Erreur bi mooy jaamu gi ngeen fi jaamu yëkk wi, mooy xërëm yi ba fi Yàlla. Ñu ne mu mel ni gars yi dañ ne ko waaw, léegi nag luy solution Moussa, xam nañ ne tooñ nañ, léegi nag nu ñuy def? Mu ne fa tuubu, tuub leen, dellu leen, ilaa baari'ikum, jëm ci aji bind seen kii Yàlla. Tuub leen, tuub leen jëm ci, tuub leen jëm ci Yàlla. Maanaam tuubal moo tax li ilaa baari'ikum ji nag dañ ciy jàngi ne, dégg nga, bàkkaar boo koy tuub, boo ko tuubal kenn ku dul Yàlla. Kuy jéggalu tamit jéggalul Yàlla. Waaye tooñ Yàlla pare dem ci nit naan ko jéggal ma, déedéet, Yàlla mi nga tooñ ngay jéggalu. Tuub daal ci Yàlla rek lay amee. Ko tuubu, dellu leen, tuub leen, ilaa baari'ikum, jëm ci aji bind seen kii Yàlla. Léegi nag li tax mu utiliser baata baari'u, baari'u tur la ci turu Yàlla yi, jàng nga ko ca saari suuf ya ci la wa anzalna huwa allahu alxaaliqu albaari'u. Baari'u jooja mooy baari'ikum fii tey. Baari'u mooy fi ne aji bind. Waxut xaaliqu, utiliser wut waneen tur ci turu Yàlla yi, xanaa baari'u la utiliser. Li tax mu utiliser baari'u, xam nga lu tax? Yàlla mooy aji bind leen. Waaye bind ak xaaliqu ak bind ak baari'u dañoo xaw a am tuuti, dañoo dend te xaw a wute tuuti. Baari'u, xaaliqu mooy ki la créé, nga jëlee la ci ak am, indi la ci ak jëlee la ci ak ñàkk, indi la ci ak am, moo la bind, moo la fent, moo la créé. Baari'u nag dafa rax, dafa dugg ci biir xaaliqu, mais bokkuñ. Mooy ki la bind, bindin woo xamee ne mucc nga ci lépp luy ayib.
Ba pare mucc nga itam ci lépp luy ak manqué, say cër manquéwul, dara manquéwu ca, sa yaram yëpp benn ayib newut ca, jëmm ju na ñumm ju mat sëkk, ayib amut ca, sikk amut ca, wàññeeku amut ca, benn manqué amut ca. Loolu mooy baariwu, mooy kiy bindee noona. Nde dégg nga, ñaari loxo ngi mat sëkk, benn amul benn ayib. Dégg nga, lépp luy cër yi mat na te benn ayib amut ca. Loolu mooy baariwu. Comme Yàlla nag moo leen bindal, moo leen bind ci façon bii, li mu leen bëgg a wax mooy li tax mu utiliser baariwu, Yàllaa leen bindee ci façon bii, ngeen dañ ci ak ayib, set ca wecc, dañ ci ak manqué ak manqué ak wàññeeku, set ca wecc. Léegi nag gàtt ngeen xel ba dugg ci ak ayib, ci lu leen ayibal ak lu leen manquil. Moo tax kon gis nga mi ngi leen di xasaale ci baari uji, baari uji mu leen tuddal, xas na leen xas goo xamee ne tax na gaaya nag il faut ñu nangul Moussa ci li leen di ooy, te mooy fa tuubu. Dégg nga, Yàllaa la bindal, Yàllaa la bind, dañal la set nga set wecc ci bépp ayib, sa jëmm ji kenn du ko xool gis ci benn ayib. Dégg nga, Yàllaa la bind, musal la, muccal la ci bépp ak manqué, sa jëmm ji kenn du ko xool gis ci dara lu ci manqué. Waaw, yow mii nga xam ne dañ laa bind ci ñaari façon yi, nga mucc ci ayib, mucc ci ak manqué, du ca cër ya, du ca lenn ca jëmm ja, nga ñàkk fayda ba dugg ci lu lay ayibal mbaa lu lay manquil, te mooy jaamu xërëm. Gis nga, moo tax mu utiliser ila baari'ikum, bàyyi fi ila xaaliqikum, bàyyi fi ila rabbikum, bàyyi fi yeneen tur ya, nga naa utiliser baatu baari. Loolu laa bëggoon mu leer. Kon daal képp koo xamee ne ku Yàlla bind la ci ay ci ak bind la ci ak mat, manqué wala lenn, te itamit ma musal la ci ak ayibu, war ngaa fexe fexe ba bul dugal sa bopp ci lu lay ayibal mbaa lu lay manquil. Léegi nag ñu nag mu mel ni da mu mel ni gars yi dañ ne ko waa Moussa d'accord nañ, danañ tuub, ndax ñun ñoo def erreur bi, waaye nag nu ñuy tuubee? Moussa ne leen faqtulu, rey leen rek, anfusakum. Anfusakum ji nag moo garaaw. Anfusa boo firee ni mu waxee, boo ne faqtulu, rey leen, anfusakum seen bopp, anfusakum bopp seen, loolu kay mooy xaru leen rek. Faqtulu anfusakum mooy xaru leen. Fekk na ko Moussa waxut xaru leen de, te du ko mës a wax, ndax amul benn diina bu daganal xaru, déedéet, rawatina nag dina tawxiid. Te Moussa tawxiid la yore woon, te wéet ak Yàlla. Gis nga ko na mere woon ba sànni Tawreet ak la muy utiliser yëpp, nga xam ne dem na 40 jours pour recevoir, rien que rek pour recevoir Tawreet. 40 jours yoo xam ne da koy wéet di jaamu Yàlla, di or bëccëg ya, di naafila guddi ya, rien que rek pour recevoir Tawreet. 40 jours mat, ñu jox ko Tawreet, mu wuññee ko, yegseegul fi ci kër gi, dégg nga, jël téere yeeg wisaar ko, sànni ko ci mbedd ma. Ngir lan? Ndax diina ji rax na, Yàlla dendale nañ ko keneen. Moussa tawxiid la doon woote kon. Léegi nag te amul benn diine ci diiney tawxiid ku daganal ak xaru. Te nii mu waxee li muy tekki ci firim zahir mi mooy xaru leen, faqtulu anfusakum, xaru leen. Kenn mës ta gis lii. Waaye faqtulu anfusakum firim piir ma mooy ña jaamu wutoon xërëm wa ànd ak Haaruna, kanaa des ci leen Moussa bàyyee te mooy wéetal Yàlla, ñooñu ñoo set, ñooy bari'u, ñooñu set wecc. Ña jaamu woon xërëm wa nag ba fa Moussa, ba fa Haaruna ñëw topp Saamiri yu di jaamu xërëm yi, ñooñu ñoo toggoo ay bàkkaar yu ñu war, yoo xam ne dañoo war a tuub. Léegi nag faqtulu anfusakum li muy tekki, ña jaamu wutoon te mooy ñu set ña, nañ jaamu ñu way bàkkaaru ñi te mooy ñu setut ñi, nañ leen rey. Léegi ñi jaamu wutoon nañ rey ñi nga xam ne ñoo doon jaamu xërëm wa. Faqtulu anfusakum ñu lay tekki. Léegi nag li tax mu waxee nii, nit saa yu reyee moromam nitam na yëg ne boppam la rey, loolu la bëgg a wax. Koo rey rek reyoo ko, sa bopp nga rey. Koo rey rek reyoo ko, sa bopp nga rey. Léegi nag comme koo rey reyoo ko, sa bopp nga rey, moo tax mu wax faqtulu anfusakum, reyante leen. Boo ko bëggee mooy firi maanaam mi, mooy maanaam xaqiqa bi daal, yaani mooy faqtulu reyante leen, faqtulu rey leen, anfusakum seen bopp. Te mooy li ñuy firi mooy reyante leen. Ñi jaamu wutoon xërëm wa nañ rey ñi doon jaamu xërëm wi. Su ko defee nag comme arab ak maanaam mi li muy tekki mooy comme nit saa yu reyee moromam nitam rek na yëg na reyut kooka, boppam la rey. Nit comme yow nga rey, kon sa bopp nga rey.
Dégg nga laal loolu la ci namm ci faqtulu anfusakum. Waaye bu fekkee ne da ngaa firi zaahir wax ji rek, kon xaru rek nga koy firee, te amul benn diine tawxiid bu daganal xaru. Zalikum, Moussa ne leen loolu nag te mooy rey te ngeen nangu yéen ñi tuub, ngeen nangu ña defut li ngeen def rey leen benn par benn ba ngeen jeex. Zalikum mooy loola. Zalikum loolu seen xayrun mooy aji gën lakum ñeel leen inda baari'ikum fa aji bindi seen kii Yàlla. Noona rek fataaba daal di nangu tuub moom Yàlla aleykum ci yéen. Gis nga fataaba aley, fataaba aley ci aadama jàngoon nañ ko. Lii la Moussa wax ak ñoom ca discours am ba: yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bittixaadikum al ijla. Nu ñuy def kon? Mu ne fa tuubu ila baari'ikum. Nu ñuy tuubee? Mu ne faqtulu anfusakum. Waaw, ndax loolu solution la? Mu ne aha kay, zalikum xayrun lakum inda baari'ikum. Moo tax résultat baa ngi nii, bañ koy def rek fa taaba aleykum. Def nañ ko, defuñ ko. Léegi Yàlla loolu la bëgg a nettali. Innahu naka moom Yàlla, huwa moom attawaabu mooy nangaa kon tuub ñeel aji tuub, rahim mooy yërëm aji yërëm aji tuub ba di ko jéggal. Su ko defee noonu la loo teg innahu huwa tawaabu rahim. Loo teg waaye loo teg téere ya nag ne ndax rayante nañ wala rayante wuñ muy tuub ga? Déedéet, mujjuñ rayante. Laata ñuy rayante Yàlla wàcce na ak njéggal ci ñoom, wàcce na ak njéggal ci ñoom, baxal leen ba rayante wuñ, mujjuñ rayante. Waaye nangu ga rek, nangu guñ nangu ci nangu guñ nangoo tuub ci rayante, comme ni ko Moussa wax rek, nangu googu rek ca la Yàlla dëggu far jéggal leen bàkkaarab jaamu xërëm nga, bàkkaarab bokkaale ba mujjuñ rayante sax faf. Ah kay, boo ne waa loolu nu mën a nee, léeg-léeg da nga am yéenay def lu baax, far nattu ñëw la, mu baax la nga yéenay def mënoo koo def, Yàlla fay la yéena jay yéenay aji jëf ja. Dégg nga, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne niyatul mu'mini ablagu min amalihi. Léeg-léeg nga am yéenay def dara, am naa yéenay naafila guddi gi yëpp de, far nag am naa ngànt, nelaw not na ma ba mënumaa jóg far nelaw jaafila ko. Amoon naa yéene bi dëggu na ci man, Yàlla fay na ma yoolab ku fanaane naafila ba bët set. Ñi ne dañoo amoon yéenay tuub, am d'accord pour tuub, nangul Moussa ci lim leen di wooye ngir am yéenay tuub, waaye faruñ tuub far Yàlla jéggal leen. Léegi loolu lañu wax. Léegi Yàllaa ngi nettaliwaat. Kanaa Yàlla defalati na leen yeneen njekk. Dañ leen da ngaa waroon a, dañ leen a waroon a rey, Yàlla na jaratu ko, léegi liñ la doon reyee far jéggal naa la ko. Léegi Yàllaa ngi indiwaat di nettali ay xéewal yu mu leen defaloon. Ba tey déglul la ñuy njekkadi ga ñuy delloo Yàlla. Wa fàttalil wala wa tuddal yow Muhammad, wa nettalil wala wa tuddal is jamono ba nga xamee ne xultum wax ngeen yéen waa banu Israël, yéen ñi lay wax. Xultum ji nag mi ngi wax, mi ngi xitaab bi mi ngi ko jëmale ci ñi jëmoonante ak Sayyiduna Muhammad ci banu Israël. Waaye lañ defoon, waaye xultum ji ña ko waxoon mooy seen maam yaak seen maam mataar ya. Mu jël xitaab bi nag jëmale ko ci ñoom, mu mel ni ñoom ñoo ko wax. Ah kay, benn la. Wa is jamono ba nga xamee ne xultum wax ngeen yéen waa banu Israël, du yéen ñii sax waaye seen maam yaak seen maam mataar ya la, waaye benn la rek ndax benn xeet wi la. Yaa Muusa, lu ñu waxoon dañ ne yaa Muusa, yow Muusa, lan nu'mina gëmtuñu laka ñeel la, duñ la mës a gëm, xataa lu dul naraa dangaa wan ñu laaxa Yàlla, da nga ñu wan laaxa Yàlla jëhratan ci ñendeer, dañ koy gis comme niñ lay gisee, lii tax ñu gëm la fi mu ne. Fekk nag li indi wax ji mooy gannaaw bañ moyee Yàlla ba pare ci jaamu ay xërëm, jaamu yëkk woowa, Muusa dafa tànn ci ñoom 70 nit yoo xamee ne ñooy seen yaakaar ya ñoom ci banu Israël. 70 sa 70 ya mooy fax, mooy li alquran di nettali faxtaara Muusa, waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina. Muusa tànn 70 personnes ci ñoom. 70 yooyu nag mooy seen sang yi, ñooy seen yaakaar ya, ñu ànd ak Muusa pour jëm ca turu Sina pour sukkuraam, pour jéggalul Yàlla bàkkaar bu bon bi ñu def, te mooy ñi bàyyee leen Yàlla, ñu wëlbatiku rax Yàlla di jaamu xërëm.
Ah, ñi d'accord ci loola, ñu tànn 50, 70 nit, Moussa ànd ak ñoom pour ñu dem ci tuuru Sina, mooy fa muy doon fa muy faral di wéet ak boromam. Moussa ne leen nag da ngeen di woor, du ngeen lekk, da ngeen di oor. Xam nga oor nekkul ne mooy njëlbéenal, maanaam nekkul na ci xeetu Muhammad la ko Yàlla tàmbalee, déedéet. Gisoo alquran ne kutiba alaykum siyaam, ñu ne ah kay, alaykum ci xeetu Muhammad la, muy ñun ñii, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wallazina min qablikum, ah kon ngay xam ne kon ndeke ña ñu jiitoon ñoom dañ daan woor. Moussa ne leen da ngeen di woor, te seen yére yi na ngeen fexe laabal ko bu ci benn sobe ne, bay seen jëmm yi itam na ngeen ko laabal bu ci benn sobe ne, set leen wecc, ndax fi ngeen jëm lim aajo lim soxla mooy lii. Jàkka ji ngeen jëm daal dafa laaj ngeen laab ci jëmm, laab ci yére, laab ci colka, booleeg da ngeen di oor. Ñi d'accord, ñi dem nañ nag ña nga tuuru Sina, Moussa ak 70 personnes yooya te bokk ci banu Israël, ngir nag sukk ñoom ñëpp seen tànneef ya, seen njiit ya, ñu ànd ak Moussa mi di yonent, ñu sukk ci kanam Yàlla pour jéggalul Yàlla ñii nga xam ne bàkkaar bu rëy bi ñu defoon pour mooy jaamu xërëm. Ah, bañ demee ba ca biir nag, waa 70 yii nag ne Moussa dañoo bëgg nga ñaan sa borom ñi dégg kàddoom comme yow ni ngay déggee kàddoom gi. Utlub lana an nasmaa kalaama rabbina. Ah, Moussa na d'accord, dinaa ko def, dinaa ko ñaan. Ñu ñëw ba ca doj wa, Yàlla nangu, Yàlla Moussa ñaan, Yàlla nangu ñaan nga. Génn niir daal di ñëw rek yiir leen, comme mel ni xiin, comme niir yi ni muy xiinee, daal di muur doj wa foofu, mel ni lu xaw a lëndëmas tuut, muur doj wa. Moussa ngi ca ron doj wa, ñoom ña nga taxaw isolé wu nale. Ba loolu amee, Moussa woo leen ñoom itam, ñoom ñu dugg, ñu ñëw doj wa, dugg ca ron niir wa, niir wa mel ni lu leen mel ni parasol ci waxin bu leen tiim, tiim na leen, tiim doj wa, muur foofa yooyu yépp. Bañ duggee ca biir niir wa nag, ñoom 70 nit ñooña fekk ci Moussa, fekk ci fa Moussa, dañoo rot ñoom ñëpp sujootal Yàlla ngir na dañuy tuub. Fekke ndeke Yàlla nangu na ñaanu Moussa ga ca lañ sàkkoon ca moom. Gis nga ab yonent ñaare ña ko topp luñ ko wax rek ci lu jëm ci Yàlla rek dañ koy nangu. Gisoo Aysa ba gaayam dajew ne ko dañoo bëggoon nga ñaan sa borom an dégg nga mu wàcce benn table boo xamee ne da ciy def ay ñam, def ci nangam kaza wa kaza. Su ko defee Moussa na leen, Aysa na leen waaw yéen te ngeen a dal, te ngeen a teey, lan la lu xew? Ñu ne ko déedéet, boo gisee ñu la koy laaj léegi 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 tax loola doon lu yenu maanaa tax mu ne d'accord. Mooy wa iz qaala allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama takun lana aidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka. Ñii tamit liñ sàkku, ah garaawut nag, garaawul. Nit ñëw na ci sëriñ ba tàyyi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ma gis yonent Yàlla Muhammad. Xew na ci maam Xalifa radiyallahu anhu. Ñaanal ma, damaa bëgg nga ñaanal ma ma gis nangam, damaa bëgg nga ñaanal ma am maqaama sàngam, damaa bëgg nga ñaanal ma am xam-xam, damaa bëgg nga ñaanal ma nangam. Ndax yooyu nag yu baax la, day tax a baax nit. Kon nag yow miñ koy ñaan loo te baax le tax rek nga jóg doo bañ loola. Ñi ñaan Moussa nag ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla, ah ñu dégg yow li ngay wax ak moom. Ah Yàlla nangu na ñaan nga. Ñu dugg nag daal di sujjóot. Bañ sujjóotee ñoom 70 yooya ak Moussa dégg waxi Yàlla na muy waxee ak Moussa ci di ko digal ak tere. Dégg gañ ko dégg nag, ñiy déglu, ñiy dégg kàddu gi Yàlla na muy waxee ak Moussa, Yàlla nag réglé na kàddu ga ba seen nopp ya àttan ko. Loolu xikmatu Yàlla la, nan la loolu Yàlla la. Léegi nag image boobu jeex na, niir wa toxu na, dem na, dégg nañ lañ bëggoon a dégg, ñaan nga nangu na, léegi jóg nañ. Moussa war a wax ak ñoom, ñu ne ko nag xam nga lu xew léegi mooy gëmatuñu la. Ki ñu doon waxal, ki ñu doon waxal ñu koy dégg nga ñuy woon ñu gis ko comme ni ñu lay gisee, lu ko mooy ñoog yow du dootul ñoog yow. Te ñii kat ñooy wax, ñooy xiyaaru bani Israël. Kenn mës a gis lii. Yàlla gis nga njekk gi leen Yàlla defal, gis nga njekk di giñ ko delloo. Loolu nag la Yàlla bëgg a nettali. Lii de mooy jikkoy yahut, bu la ci kenn nax. Wa jàngatalal yow Muhammad is jamono ba nga xamee ne qultum wax ngeen yéen wanu Israil ne yaa Moussa, e yee Moussa, e yow Moussa, lan nu'mina, lan nu'mina. Gisoo lan lañ utiliser, lan duñ la gëmati mukk, lan nu'mina gëm titi mukk la ka ñu Yàlla, Lu dul xataa tara xataa nara dang ñoo wan laaxa Yàlla jahratan ci ngéndéer, ñu koy gis comme ñii nga ñu gisee. Mënatuñ laa gëm nag fi mu ne kay du ñoo toog yow, weddi nañ la bis ni ki tey tànk wanoo ñi ki nga doon wax ñu gis la ko comme niñ lay gisee. Noona rek bañ waxee wax ju rëy ju jéggi dayo googa rek, fa axasatkum jàpp na leen daanu ci seen kaw ci taxawaay, asaiqatu xaacug malaaka wa, asaiqatu ni dégg nga yuuxu ga co dégg nga ñenn ñi ne mooy safara wàcc ca kaw rek lakk leen ñoom ñépp ñu dee ci taxawaay. Wa antum te yéen banu Israil ba loola di xew ba xaacu ko di leen daan di dal ci seen kaw, ba safara di du dal ci seen kaw di leen lakk, yéen tanzuruna yéen a ngi jàkkaarloo ñoom di leen gis di xool di xool di xam li xew lépp. Gis nga mbir am na. Moussa tànn na 70 personnes ci tànneefu banu Israil ñu wóolu ko bàyyeekoo ak moom. Moussa wéetoo ak ñoom ñu def lu tax ñu dee, ñoom ñëpp dee nañ. Léegi Moussa rek a deewul, 70 personnes yëpp dee nañ. Ndax lan? Wax gi ñu wax ne xattaa nara Allaha jahratan. Noonu rek fa axasatkumu saa'iqatu, xaacu jógee ci asamaan, mbugal jógee ci asamaan wàcc seen kaw ci taxawaay, ñu ne safara la lakk leen bañ wow koŋ dee, ñoom ñëpp ñu dee. Moussa tiim leen nag keroog jooy na jooy yu métti, taxaw di ñaan boromam ne ko Yàlla su ma wëññeekoo lu may wax waa banu Israil, su may seen dégg nga seen yaakaar yi la, seen yaakaar yi lu ma leen di wax. Jooy jooy yu métti, tàllal loxo Yàlla di ñaan di ñaan di ñaan. Noona rek Yàlla nangu ñaan nga. Xam nga Yàlla lu mu defam, su ma baas naa kom ñoo ña dee woon Yàlla dekkalaat leen. Kéemaan la, mooy tax yeneen yi kenn xamul lan lañ. Luñ wax Yàlla Yàlla def ko, dañoo déggoog Yàlla jubóog Yàlla. Moo tax wàllu yi tamit ñoom itam lu ñu wax Yàlla ñaara Yàlla def ko, ndax dañoo jubóog Yàlla, dañoo déggoog Yàlla. Yàlla nag ne su ma baas naakum, topp nag dekkal naa leen yéen way dee ña deewoon te waxoon wax ju garaaw jooja ngir lan ñaanug Muusaa ja. Kañ? Min baadi mawtikum, gannaaw seen ak dee dëgg deewug piir. Li tax Yàlla indi min baadi mawtikum moo ñuy xamal ne dee gañ deexoon ci fa axadatkumu saa'iqatu dee xaqiiqi yu la, dee piir la, nekkul deewu majaas. Su ma baas naakum, xam nga bu ko Yàlla wax su ma baas naakum, bu fekkoon ne dafa wax su ma baas naakum rek yem ca, waxut min ba'di mawtikum, comme nit dana xelaat dekk ne dekki gi maanaam du dee, maanaam su ma baas naakum ji boo gisee Yàlla wax ko nekkutoon deewu piir. Déedéet, dañ doon nelaw yeew wala ñu xamoon xam nga jéggi dayoo ñu mujj ximmaliku, ximmaliku ga lañ firee kama baas naa ko ci wàllu majaas. Mais Yàlla day bañ ku def le loola, moo tax mu tënk mu xaydu ca min baadi mawtikum, ngir kenn dootu fi ne nag kuy sikki sàkk na deega nekk du xëm du nelaw, mais dee pire la. Ndax baax, ndax dekki moom dafa xaw a jéggi dayoo, dafa xaw a baat bi dafa xaw a tumuranke daal ci nopp ci jamono yooyu wa ci ñooña. Kon min baadi mawtikum moo ñu xamal ne kenn dégg nga dee gi kenn du ci sikki sàkk na du dee la am du dee. Li tax nag Yàlla def lii ne la'allakum ndaxte le yéen tashkuruna ngeen sant Yàlla.